Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw ba waa famille victime yi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan boom génne woon di daan amal akub manifestation, kii di Serigne Saliou Gueye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Kii di Serigne Saliou Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab àtte bi nga xam ne moom la ñu waroon a daal di àtte jëmale ko si ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te seen loxo laale woon wala mu taqee ñeel ci ñi nga xam ne ñoom lañ fi daan boom. Lu sabab mbir moomee daal di yéex moo ngi daal di bàyyeekoo ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kookee moom moo mën a joxe ay directif daal di koy jëmale ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di baral mbir mi ba képp ki nga xam ne dangaa laale woon wala nga daal di taxe ci ñi daan boom askan wi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, ñu daal di lay teg loxo ci lu gaaw a gaaw, daal di jël daan yu méngoog ñaawteef boo fi amuloon daal di koy teg sa ndodd. Waaye nag ne képp ko daal di amal akub njàngat daal di koy jëmale ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne di nga gis que ne kookee daa nekk di seetaan famille victime yi, te ne lu koy daal di firndeel moom mooy que ne ci discours bi nga xam ne moom la daan amal le 3 avril bi ñu daal di génn, wax na ba noppi te boolewu ci victime yi nga xam ne ay martyrs lañ te ñoom ñoo sabab actuellement mu daal di nekk président de la république. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi di bëggoon a imposer akub dictature bu Sénégal yëpp bankoon seeni loxo bañ a wàcc ci mbedd bi, ne kon ba tey kii di président Macky Sall moom moo doon continuer di nekk ci bopp réew mi. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey bu déggee président de la république ne war na koo sante gërëmee ko ñi nga xam ne dañoo daal di ñàkk seen bakkan, te ne li ni mel moom moo war a daal di sabab kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def lu mu mën ak lu mu mënul bañ daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo fi boomoon Sénégal yi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Waaye tamit kii di Serigne Saliou Gueye daal di wéyal ne boo demee bureau Ousmane Sonko da nga fay fekk ak photo si bi nga xam ne moom lañ daal di def kullu martyr bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall defoon. Waaye ne photo boobee fu mu gënoon a daal di jekk moom mooy ci bureau son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne kookee fu mu mënti toll daa war di fàttaliku que ne bu nekkee président de la république daa am ñu ko daal di sabab te ñooñee actuellement nekkatuñ ci àdduna bi, te que ne justice dañ ko war a daal di rendre pour honorer seen mémoire.